الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tey mooy sunu ñaareelu bind ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Silkul Jawahir fi axbaari sarair. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na wa minha, mi ngi doon nettali mbiri adduna ak ni muy naxe gaa ñi nga xam ne ñoo ko bëgg, fa muy mujj ak ñoom ak pexe yim leen di fexeel. Nee na wa minha, bokk na ca naxaatey adduna mooy anna min sixriha, naka bokk na ci ak njabaram, ne annaha, naka moom adduna, tuxxiru laka, dalay feeñalal, mahabbatan, ak sopp, li taashaqaha, ngir nga nopp ko. Waaw, al ishq mooy nobaate, waaw, mooy mbëggeel gu xóot sax. Li taashaqaha, ngir nga nopp ko moom adduna. Wa turika, dana la won ne annaha, naka moom, musaidatun, ngay njëkk a jël, musaidatun, aji dimbale la làkka ñeel la. Wa annaha, ak naka moom, laa tantaxilu, du tuxu de, min indika, bàyyi ko fi yow, du la trahir, ila gayrika, jëm ci kenn, jëm ci keneen. Waaye summa taudu, topp dana dellu si, aduwatan, di ab noon, làkka ñeel la, ala gaflatin, fekk nag yaa ngi nekk ci ak càggante. Wa masaluha, misaalum adduna, ka masali imraatin, mi ngi mel ne misaalum jigéen, faajiratin, juy aji saay-saay ta kàccoor, xaadiatin, juy aji wor, li rijaali, ñeel góor ña, xatta ida ashiquha, ba ñu ko nobee, daathum, mu invité leen, ila baytiha, jëm ca néegam ba, faxtaalathum, mu yongu leen, mooy assassiné. Assassiné mooy rey goo xam ne des koo waajal. Wa halakathum, waaye dafa mel ne wa ahlakathum, mu alag leen, mu alag leen, mel ne ahlaka mooy gën a dëppoo, xëy na yàllaa xam. Nee na bokk na ci njabar, waxoon na leen adduna, yonent bi nee na adduna moo dàqa njabar Haaruuta ak Maaruuta ci bind bu njëkk ba. Bokk na ci fi muy jaar ñenn ci nit ñi, yàlla saa borom musal ñu ci. Nee na dalay won ne moom dalaa bëgg. Waaw, bu doon jigéen la daal, dafa mel ne jigéen joo xam ne saa borom jox na ko taar, mu ñëw di def ay manière am, di la won ne yow rek la gëm. Góor ñu bari jaar nañ foofu. Jigéen joo xam ne dëgg yàlla ku leen waxoon ne kii da leen ndax duñ ko gëm, ndax ni mu doon wane mboolem luy wane ak mbëggeel rek wane na ko. Nee na adduna noonu lay mel, dalay taar taarlu, su ko defee nag ba nga bëgg ko nag jox ko sab xol, mu lay wan ne moom sa intérêt rek la bëgg, dalaa bëgg a dimbali, di la wan ne moom du la bàyyi mukk, laa tantaxilu min indika ila gayrik. Waaw, bari ana jigéen ju ko wax góor, waaw, yow rek laa gis, du ma nekk ca keneen, nangam nangam, waaye bis ba mu koy wor, góor ga day am lu ko bett, moo ne man ci yow rek laay nekk, du ma nekk ci keneen. Waaye nag day jekki-jekki ñëw soppi ko ab noon nag, wor la wor bu metti, te bu baa dalay bett, day fekk waajaloo dara, waaye ndax génne woon nga ci sa xel, jàppoon nga ne du la mas a wor. Nee na misaalam dafa mel ne jigéen joo xam ne jigéen ju rafet la, jongama, neex a bëgg lool, waaye fekk nag ay pexeem rek la nar, jigéen ju saay-saay. Nee na daa di attiré góor ñi, wan leen ab taaram, ba góor ñëpp, góor ñu bari bëgg ko ba nopp ko, jox ko seeni xol. Nee na mu leen di invité par kenn kenn, ku mu invité ba ca biir néegam rek mu jox la posen wala mu fexe ba rey la, fexe ba rey la, ba góor ñëpp jeex. Nee na adduna noonu la mel, adduna noonu boo ko seetee adduna ñim rafet ci ñoom dañuy xool defe ne adduna daa rafet nangam nangam, waaye gis nga rek ndeysaan nga tabax sa kër def nangam fii lay jekk na fii, fii marbre fii nangam, waaye gis nga boo faatoo dañ lay daal di wàccee ci suuf, génne la kër ga, nga tàggu adduna ak loxoy neen, loxoy neen ñu dem dugal la ca bàmmeel ba. Bu fekkee ne jiital da ngaa fàttee woon àllaaxira nekk ci adduna rek, ah waaw, tabarkalla, fa la musib moo tàmbale. Yàlla na saa borom musal ñu ci, musal leen ci. Sëñ Tuubaa nee na wara a gis na Isa, yonent yàlla Isa alayhi salaam, addunya adduna fi mukashafatihi, ci ay wuññi yu ko suñ borom di wuññil mbir yi, waaw, wan ko suñ borom di won mbir yi. Wahiya, te fekk moom adduna, ala surati ajusatin, mu yor melow màggat, harimatin, buy aji màggat. Waaw, màggat rek doy na sëkk, waaye bu ci yokkee harima mooy màggat, màggat mu màggat nag, màggat moo xam dafa màggat. Fa qaala laha, yonent yàlla Isa ne adduna, waa kam kaana laki, ñaata nga am minal azwaaji, ci ay jëkkër, ñi la nopp ñaata lañu?
Fa qaalat, mu ne laa yuxsawna, deesu leen mën a lim, li kasratim, ngir seenu bari. Fa qaala, yonent Yàlla Isa ne ko maatu anki, ndax dañoo dee bàyyi la fi. Waaw, léeg-léeg nag donga daara yi dañu bëgg nga di ko firee maatoo faatu nañu anki walis la, waaye loolu dëgg léeg-léeg sax day tax doo dégg arab ndax day safaanoo. Waxalaa kullin maatu anki mooy ndax dañoo faatu bàyyi la fi. Waaw, aw tallaquuki, wala dañ laa fase ñoom jëkkër ya. Fa qaalat, adduna tontu Isa ne ko bal déedéet, li am kay mooy ana man qataltuhum, maa leen rey, wa afnaytum, ma jeexal leen. Allahu akbar, maa leen rey, maa leen jeexal. Fa qaala, yonent Yàlla Isa ne ko, yonent Yàlla Isa ne waa ajaban, maa yéem li haulaai alxamqaa, ñeel dof yii. Waaw, ñeel dof yii, ndeysaan. Def naa am na ñu bind li haulaai alxamqaa, ndeysaan, waaye li haulaai alxamqaa al axirina, ñi ci des, allasina, ñi nga xam ne yushahiduna, ñi ngi jàkkaarloog maa la nga xam ne sanaxti def nga ko yow adduna, bi siwaahum, ci ñu bokkut ak ñoom, waxum te ñoom kat raaxiboona, way xemmem lañu fii ka ci yow. Raxiba fii mooy xemmem, mu ne raxiba an nag mooy sib, wa man yarxabu an millati Ibrahima, kooku sib la. Ku dofe rek mooy bañ diina yonent Yàlla Ibrahima. Ne yonent Yàlla Isa ci won yi Yàlla di won gaa yu baaxam yi, nee na Yàlla da ko won adduna. Adduna yow, adduna yor melaw màggat mu jigéen mu màggat lool. Yonent Yàlla Isa ne ko yow adduna ñaata jëkkër nga am? Mu ne ko mënuma leen a lim, ñi ma bëgg bari na, mënuma leen a lim, dañoo bari, mënuma leen a lim. Mu ne ko waaw, ndax dañoo dee bàyyi la fi wala dañ laa fase? Mu ne ko déedéet, man ñoom ñëpp maa leen wor rey leen, maa leen wor, maa leen won sama taar bañ bëgg ma, ma wor leen. Yonent Yàlla Isa ne cey waay, ñooñ de yéemuñu ma, man de ñi ma yéem mooy ñi gis adduna fi mu jaar ak ay gaayam ba ñu wëlbati ko nag bëgg adduna. Maanaam ñi adduna xas ba nax, day mel ne loolu mu ab leçon la war a doon, ab bind. Waaye yow mi jàkkaarloog adduna nga gis fi mu jaar ak gaa ñu ko bëggoon, loolu ñu dajale ko fi ni leen adduna def, yow nga gis loolu ba noppi wëlbatiku nag di demaat adduna di ko labat. Yonent Yàlla Isaa ne man ñooñ ñoo ma jaaxal. Waaw, yéem naa lool ñi xam fi nga jaar ak sa gaa yi ba noppi wëlbatiku nag waxum fii ki raatibun, ñu di la bëgg. Waaw, ñu di la bëgg ak di la kolaas. Nee na wa minha, bokk na ci waruk adduna, anna min sixriha, naka bokk na ci ak njabaram, annaha, naka moom tuzayyinu, day rafetal zahiraha, bitteem, bi maxaasiniha, ci ay rafet rafetam. Waaw, bu doon jigéen la nga ne day yooyu ñuy def seen kanam yi, poudre yeeg yooyu. Wa tux fii, muy nëbbu mixanaha, nattoom, wa xabaiha, ak ay bon bonam, wa qabaihaha, ak ay bon bonam, fii batiniha, ci biir ba. Lu tax addunay def loolu? Mu ne li taxurra, ngir dana wor moom adduna aljaahila, aji réer ja, bi maa yaraahu, ca la mu gis, min zahiriha, ci kaw. Wa misluha, misaalam, ajuzatun, màggat mu jigéen la, qabixatul manzari, buy aji bon aw melo. Waaw, aw xoolin, aw melo. Tux fii, dana nëbb wajhaha, xar kanamam, wa talbasu, muy sol, axsana siyaabe, gën gaa rafete yi ay yére, wa tatazayyanu, muy taaru, li taftina, ngir dana fitnaal alxalqa, mbindee fi, min baidin, ci lu sori. Fa ida kashafu, saa yu ñu wuññee, anha, walis ko, xitaaha, muuraayam ga wala musóoram ga, wala aw ximaaraha, wala musóoram ga. Xitaa mooy la muy muuroo, ximaar nag mooy musóor ga. Wa alxaw, ñu daa di dañal, anha, walis adduna, isaaraha, siram ba, nadi moo ñu rëccu, ala mahabbatiha, ci bëgg gañ ko bëggoon, bi ma sahidoo, ca sababa la ñu jàkkaarloo, min qabaiha, ci ay bon bonam, wa aayonoo, te ñu jàkkaarloo, min fadaiha, ci ay gàccaam. Allahu akbar. Nee na bokk na ci naxaate adduna mooy adduna dafa mel ne jigéen ñi nga xam ne dafa màggat lool ba xubbi daas. Waaw, màggat ba xubbi daas, waaye nag mu def ay tappale, fexe ba makiyaasu ni jigéen ñi def. Waaw, ay jigéen ñi léeg-léeg tabarkàlla dana ci bari koo xam ne mën naa am taaroowut noona, waaye bu defaroo ba noppi wax dëgg tabarkàlla da nga naan tabarkàlla. Nee dafa mel ne adduna noonu lay naxe ay gaayam, day fexe ba defar zahir si, fekk nag ma nga nëbb ca biir lu bona bona bon, ngir ku dof ki nga xam ne bu xoolee mbir moom du ko seet, day ñëw daa dugg ci biir. Nee na su ko defee ku mel noonu lay bëgg a wor, ngir moom ca kaw lay xool rek, moom du gëstu ba ca biir. Moo tax man dafa mel ne màggat mu jigéen moo xam ne wax dëgg Yàlla boo ko xooloon nii Yàlla woon la ko ca dëgg-dëgg da nga koy seexlu, ndax tuñ yaa nga bucceeku, bët ya tabarkàlla, Mu mel noo xam ne daal tabarkàlla. Waaye loolu da koo nëbb nag, nëbbu xar kanam gi, daal di xool yére ya gën a seer, xool maquillage ya gën a seer, yépp mu def ko ngir yow mi koy gis nii, yow mi nga xam ne gëstuwoo da ngaa gis ca kaw ga ne ngir mu man laa wor. Waaye nee na nag biñ ko labatee ba bëgg ko, ba joxe ca ak can, joxe ca nangam, ba war a wéet ak moom, nee na bañ dindee musóor ga, ndekete moom tabarkàlla, ndekete bejjaaw ba ak bopp bu dar ba ak nangam kenn xamut na mel. Ba ñu dindee sër ba nag gis loo xam ne tabarkàlla. Waaw, xanaa boo jàngee ci sëñ bi am na fu mu ko indi ci mu layin xuma mu nawir, ndeysaan tabarkàlla. Waaw, nee na toogukaay ya ndekete dafa dem ba tabarkàlla. Nee na ba loola amee na nga gis réalité bi, nee na kooka daal di réccu lool ndeysaan ci bëgg gi mu doon bëgg kii ak di ca dugg. Waaye booba day fekk ndeysaan fekk nag jëf wees, réccu fekk jëf wees, ndax bon bon yam gis ak war yi ko àdduna war, war yi ko àdduna war, nee na noonu la mel. Waxad jaa ñëw na fil xabari ci xadis ne anna dunya naka àdduna yu'taa biha def na ko andi yawmal qiyaamati bis penc fii sifati ajusatin ci meloo màggat mu jigéen. Kon àdduna saa yu koy misaal daanaka misaal moom lay doon. Xabixatin bu kuy aji bon, shawhaa kuy aji ñaaw xar kanam, zarqa il ayni kuy aji tabarkàlla xete mi ji ay bët, waaw, wala boog xeer jéej ji, li ñu tuddee xeer jéej ji, waaw, xeer jéej ji. Zarqa il ayni kuy aji xeer jéej ji bët, mooy nagu bët bi dafa rëy ba mel na luy génn, wala mu taqaloo, wala mu teg per. Waxsatil wajhi ba tey kuy aji bon ji xar kanam. Bañ ko indee ne xad fataxat, fekk ubbi na faaha gimiñam ga, wa kasharat mu daa di siiñ an anyaabiha walis bëñam ya. Fa ida ra'aha bu ko gisee alxalaa'iqu mbindee fi, xaaloo ñu ne nausu billahi ñu ngi muslu ci Yàlla min ha ci moom mii. Ma hadihi alqabiha, ana kan mooy ku bon kii, ashawha kii aji ñaaw, waaw màggat mu bon mi te ñaaw ku mu. Fa yuqaalu lahum ñu ne leen hadihi dunya kii mooy àdduna, allati àdduna mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tataxaasa doon iñaanante alayha ci moom, wala ajliha ngir moom tatasaajaroona ngeen di xuloo, wala ba kuntum nekkoon ngeen tatasaajaroona di xuloo, wa tasfikoona ngeen di tuurante di tuur addima a deret bi xayri xaqi ci lu du dëgg, wa taqta'uuna te ngeen di dog arxaamakum seenu mbokk, wa taxtarruuna te ngeen di waru bi suxrufiha ci rafet rafetam ya. Summa yu'maru wala summa tu'maru topp def na digal bihaa ci moom àdduna ila naari ne ko acca demal sawara. Fa taqulu mu daa di wax nag daane yaa ilaahi yow saa borom, ayna ahibaa'i ana samay soppe, ana ñama bëggoon, wa atbaa'i ak samay topp, wa ashyaahi ak sama ñoñ, samay àndaale, samay partenaire mooy chia. Fa yu'maru deefi digal bihim ci ñoom gaañi ila naari jëm safara maaha ànd ak àdduna, ànd ak meer bi ndeysaan ndeysaan. Ana ba tey des na fa yu'maru biha. Nee na ñëw na ci xadis ñu ne ëllëg yowmal xiyaam suñ borom dana indi àdduna ci kanam mbindeef yi, mu nekk màggat moo xam ne ñaawaay ba ak bonaay ba ak xet ga kenn xamut na mel, xar kanam gi ñaaw lool ba di buqeeku tabarkàlla. Waa bu ubbee gimiñ gi nag tabarkàlla bëñ yee ñaaw gam ñaaw ak xet ga cay génne kenn mënu koo àttan. Bi ko mbindee fi gisee ñoom ñëpp ñu ne Yàlla nañu Yàlla musal ci kii màggat mu bon mi ku mu, ñu ne leen moo ne màggat mii de mooy àdduna mi nga xam ne moo taxoon ngeen doon iñaanante, moo taxoon ngeen di xuloo, sàcc yeeg agresseur yi daa tuur deret ak rey sa mbokk ngir alal ak nangam nangam, moom moo taxoon. Adduna mii moo tax ngeen di dogante ay mbokk, moo tax ngeen di yàqante ab der. Adduna mii ngeen gis ba di ca muslu moo leen waroon ca taaram ba. Nee na suñ borom digal àdduna ne ko acca demal sawara. Adduna ah déet, àdduna ne suñ borom ah man amoon naa ñu ma bëgg di, amoon naa ay soppe, te nag bis bii la yonente bi waxoon almaru ma'a man ahabba, ku nekk ka nga soppoon yéenay ànd, amoon naa ñu ma soppoon di ma topp, ana ñooña? Ne suñ borom ne ko àndal ak ñoom dem sawara, wala iyaasu billah, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Mbokk yi, bëgg àdduna mooy lan? Jàngoon nañ ko ca masaali. Bëgg àdduna bu ñu ko waxee dañoo wax ne lépp loo xam ne dafa nekk ci àdduna nga bëgg ko mbëggeel goo xam ne buñ ko xoolee dañuy gis ne dara Yàlla nekku ca. Waaw, subaa kon day jàpp ne yow jëmmi àdduna nga bëgg. Maanaam oto ki bëgg oto duñ wax ne rek daa bëgg àdduna wala ki bëgg kër wala nangam, dañuy xool ba xam luy sabab sax.
Bu dee daa bëgg oto rek ngir sama maas gi ma mën a tiitru, mën a def nangam, dugg oto wane na gars yi du ma seen morom, kon dañuy gis ne kon ndeke moom kooka daa bëgg àdduna. Ndax oto bi mu bëgg, li tax mu bëgg ko, dañoo xool sabab ya muy lépp di mbiri àdduna. Waaye bu nee kat oto kat day jumtukaay boo xam mënees na cee faj soxla, mënees na cee liggéeyal Yàlla, su ma jógee fii nangam man cee sant Yàlla xéewalam nangam nangam, man cee def nangam, ñu xam ne kon kii day oto bi jumtukaay rek la ko jàppe, taxul mu jàpp ne moo gën kenn. Bu gisee ne kër gi tamit léeg-léeg dama naa am ay gan, man leen a indi fii, man leen a berndel, man a wane Yàlla suñ borom xéewal yi ma defal, ku ñëw sama kër man koo xam, ñu xam ne kii kon kër gi rafet na, waaye dafa mel ne Yàlla rek moo nekk ci ginnaaw. Waaye ki bëgg kër na maa bëggoon sama ndaw ko liggéey sama nangam, ñu gis ne kër gi defar na ko ba mu ne boy te dara taxut lu dul mbiri àdduna, kooka ndeysaan bu faatoon kooka tuyaabam ma ngay doog a tàmbali, ma ngay doog a, loolu la ñu tuddee bëgg àdduna. Àdduna. Wa minha bokk na ca wari àdduna, annahu naka moom rawaa nettali na Abu Hurayrata saxaab bu tedd wa radiyallahu anhu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi Yàlla bi, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonent bi nee na yaa Abu Hurayrata, eyo Abu Hurayra. Ndeysaan Abu Hurayra na dafa yoroon am muus nag, moo tax ñu ko ciy dàkkantale. Aturidu ndax bëgg nga an uriyaka ma wan la addunya àdduna? Fa qultu ma ne ko naam ya rasulallah, waaw yow yonent bi Yàlla bi. Fa axasa bi yadi, mu daal di téye saa loxo, wantalaqa mu daal di départ, xatta waqafa bii ba mu taxaw ak man, ba mu taxaw ak man. Boo ko firi firi doo nga daara majalis, xatta waqafa ba mu taxaw bii ak man. Waaye boo nee xatta waqafa bii ba mu taxaw ak man moo gën a ci nga gën a déggee. Ala mazbalatin ci ab santaare, muy ci ab sën, fiiha sën boo xam ne nekk na ca biiram ruusun ay bopp minal aadami yi na ci ay doomu aadama, mulqaatun yu du ñu wàcc, wa baqaaya idaamin ak ay desiiti yax naxirat yu aji funux, wa qad tamazzaqat fekk tasaaro na xottiku na, wa talawasat te taq bi najasatil aadami yi na ci sobey doomu aadama, ay dem àll ma ngi ca sën ba yax yaag boppi doomu aadama ya fa nekk te faatu ba seen yax yi génn ña nga taq sobe ndeysaan. Fa xaala mu ne ma moom yonante bi yaa Aba Hurayra, yow Abu Hurayra, haasihi lii day ruusu naasi, boppi ay doomu aadama la, mooy boppi nit ña, allati yi nga xam ne taraaha yaa ngi leen di gis, kaanat, waaw bopp yi ngay gis, kaanat nekkoon na misla ruusikum comme seen bopp yi rek yéen ñi dund, mumtali atan di aji fees minal xirsi ci xir, wal ijtihaadi ak farlu ala jam'i dunya ci ndajale àdduna. Wa kaanoo nekkoon na ñoom bopp yi yarjoona di yaakaar min tuulil amaali ci gudd fan maa tarjoona li ngeen yaakaar, mooy gudd ak dund rek. Wa kaanoo nekkoon nañ ñoom bopp yi yajidduuna di farlu fi jam'il maali ci dajale alal wa imaarati dunya ak dundal àdduna, kama tajidduuna ni ngeen farloo tey rek fi jam'il maali ci dajale alal wa imaarati dunya ak dundal àdduna. Far yow ma tey nag naxiratun aji funux la idaamuhum seen yax, wata lawasat te taq na ajsaamuhum seen jëmm yi, taq na sobe, kama tara ni nga ko gisee nii rek. Wa haasihil xiraqu sagar yi ngay gis nag kaanat nekkoon na siyaaboom di seen yére allati yi nga xam ne kaanoo nekkoon na yatazayyanoona doon rafetoo doon taaroo bihi ci moom inda tajammu'i fa sañse ga, waxta daawate ca waxtu invitation ba, wa tazayyuni ndeysaan ak sañse ga ba léegi rek. Fal yow ma tey xad moom yére yi xadd alqatha sànni na ko arriixu ngelaw la fi najaasaati ci sobe yi ndeysaan. Waa allahu akbar. Waaw tey ngelaw li sànni na ko ca sobe ya, ne ko wa haasihi lii ngay gis dawaabuhum mooy seen daaba ya allati ya nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yatuufuuna doon wër alayha ci seen kaw aqtaaral ardi wàlli suuf ya. Wa haasihi najaasaat sobe sii ngay gis nag muy dem àll yi kaanat nekkoon na at'imatahum di seen ñam ya de alladita ya aji neex allati ya nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaxtaaloona doon fexe fii taxsiliha ci ak amalam. Wa yanhabuha mu di ko këf baadum lenn ci ñoom min baan di ko jële ci lenn. Qad alxaw sànni na ndeysaan bihaa ci moom, génne nañ ko rek, qad alxaw sànni nañu bihaa ci moom lekk yu neex yooyu xabixatan muy aji bon, muntinatan tey aji feeñ wala boog natinatan ci yenn yax yi. Laa yaqdiru du man ahadun kenn ala qurbiha ci seenu jege min shiddati natniha ci teruk seen xet gi. Fa haasihi lii jumlatu axwaali dunya mooy mboolem meloy àdduna ndeysaan, kama tasaru ni nga seedee wa taraatan koy gis ndeysaan. Fa man araada képp ku bëgg, yonante bay wax de, an yabkiya mu jooy ala dunya ci àdduna ak waram, fa yabki na jooy jot na de. Fa innaha naka moom mawdixul bukaay barabu jooy la de. Misaal mi ma leen jox Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra naan fa bakaa, daa di jooy, man kaana ka nekkoon xaadiran di aji teew minal xawmi ci aw nit. Nettali bu yéeme yéeme la ndeysaan. Yonente bi ku mën a misaal la, xam naa jawaamixul kalim ndeysaan bi ko suñ borom jox, ku mën a misaal la. Sëñ Abu Hurayrata, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm ak mboolem saxaaba yi, nee na yonente bi Yàlla bi daf maa wasa wax ne ndax bëgg nga ma won la adduna? Waaw. Ma ne ko waaw waaw. Mu téye saa loxo di dem di dem di dem ba dem ba ci benn sën mu taxaw. Sën bi nag sën bu yéeme la, ndax ci biir sën bi ay boppi doomu aadama yu faatu ña nga ca ndeysaan, boppi ay bayima, yaxi ay bayima yu dee ma nga fa, ay yére yoo xam ne yére yu xotteeku ba tabarkàlla ma nga fa. Yonent bi ne ko gis nga bopp doomu aadama yi nga gis tey ñu sànni leen fii ak seen yax yu funux yii, yaa ngi jàkkaarloog ñoom, nga gis ni mu tasaaroo xottiku dem ba seen yax yi mi ngi jaxasoog sobey doomu aadama. Waa kay ay dem àll tamit, ay dem àll doomu aadama ma ngi ca sën ba ndeysaan. Loolu moo nekk ca sën ba, ay boppi doomu aadama ak seen yax, ay yaxi ay bayima ak ay yére yu xotteeku ak sobe. Sobe mooy ay dem àll. Yonent bi ne ko moo ne bopp doomu aadama yi ngay gis day moog yéen a yemoon rek, ay nit lañu woon, ay nit lañu woon comme yéen, bëggoon adduna lool, di farlu ci jéem a dajale adduna, ku nekk jéem a góorgóorlu ngir dajale adduna comme yéen ni ngeen koy defee rek, ni ngeen bëgg adduna ak di ca farlu. Ni ngeen gisee nii ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa defoon ne ku gudd fan ngay doon, bëgg adduna lool, comme ni mu xewee ci jamono rek, nit ñi niñ bëggee adduna. Dañoo farlu woon lool ci jéem a dajale alal, ku nekk di wut am taax ak nangam nangam. Mi ngi mel ni mu xewee ci jamono, nga ne ñëpp buñ xëyee ci loolu la ñuy xëy, ñoom ñii noonu lañ meloon. Kon ñoom ñii tëdd ñooy misaal, ñoom ñii dee ba mel nii ñooy misaalu ñii dund rek. Ne ko gis nga ko tey seen yax yi funux na ndeysaan, tasaaroo na, léegi gis seen jëmm yañ bañoon sobe taq ja, tey ñu ngi ne taq ci dem àll yi ni nga ko gisee. Bu dee nag sagar yi ngay gis nii, moo ne de ay sagar la tey, waaye démb ay yére yu rafet la woon yoo xam ne ñoom buñ masaan bëgg a sañse ci la ñuy tabarkàlla ngir bëgg a dem ci invitation ab céet wala yu mel noonu, moom lañ daa sol, mu rafetoon lool. Waaye gis nga tey ni ko adduna mujj def. Tey ngelaw li sànni na ko ci sobe si mu taq lool. Bu dee nag yaxi daaba yi, yaxi mbaam yeeg fas yeeg giléem yi ngay gis nii, tey la mel nii rek, waaye démb de ci lañ daa war di dem fu leen neex ci àdduna. Bu dee sobe si ngay gis dem àll yi nag, tey la nekk dem àll, waaye lekk gu neex la woon ca ñoom ndeysaan. Ñu daan daj lu ne ngir am ko, daan daj lu mel mën naa am sax ñu nga gis koo xam ne riba la jaay, wala nga gis koo xam ne daa siif ak lekk ba lekk ngir dafa neex, waaye gis nga tey fi mujj. Waaw, ñenn ñi di ko siif ci ñenn ñi. Tey gis nga ko ni mujj, ñoom dem nañ ko àll, mu nekk ay dem àll yu xeeñ lool, fi ne kenn mënu koo jege ndax xet gu tar gi. Lii nag mooy misaalum adduna daanaka. Waaw, misaalum adduna, yonent bi ne lépp lépp daanaka moo nekk nii rek, ndax doomu aadama moo nekk ci kaw suuf di fi dund. Kon ba muy dund nekk di xëccoo adduna, gis nga fa mujj. Ndax ñee ñoom dañ leen a sànni ci sël ya, xëy na jamono yooyu suul daa yombutoon wala Yàlla xam. Waaye bu dee ci bàmmeel da nga koy gis, jamono yi nekk njaareem, donge njaareem bi fekk nañ ko ay yoon, dañuy gas fenn di bëgg a suul kenn, gas mu yàgg ñu tàmbalee génn ay yax, génn ay bopp, génn ay nangam. Kon mooy misaal mii rek. Waaw, nga ne kii moo ko yow a yemoon ndeysaan tabarkàlla. Bu fekkoon ne doon na jëf lu baax, alhamdulilah, bu ko jëfut te gis nga fi mujj. Kon adduna doomu aadama fi nekk. Doomu aadama ak yére yi muy sol, léeg-léeg nga gis koo xam ne dana sàcc ay yére wala mu nangam nangam nangam, gis nga yére na mujj, ku dox ci sën bi, ku génn rek, ku génn dem ci mbedd yi, da nga gis ay yére yoo xam ne tabarkàlla ñu sànni ko mu xeeñ melut te moo ne yére yu am solo la woon. Ba ca tege mooy li ngay war, bu dee oto la day mujj yàq, léeg-léeg nga romb fa ay oto yu bari lañ fa dajale, kenn yu kenn soxlawut. Bu dee ay bàyyi ma la, léeg-léeg ñu dee ba tabarkàlla yor ay melokaan, léeg-léeg mu am xet. Bu dee lekk gi ngay lekk, gis nga boo koy lekk, wala suñ ko waxoon nee na ak lekk boo koy lekk day neex lool, waaye ginnaaw ay dem àll yu am xet lool lay doon yoo xam ne kenn du ko mën a jege. Yonent ne ko lii boo ko takkee muy addunaa ngi nii. Kon képp koo xam ne tabarka doomu aadama nga xoolal ci doomu aadama yee, képp ko wàllu lekk gooy lekk nga adduna tax ngay dajale loo xam ne dëgëru ak nangam ba di ko lekk, xoolal fa mujj. Waaw, boo demee ca fonce ba kenn du ko nangoo jege. Bu ab oto ñëwee di vider fonce sax ñu bari di taf seeni bakkan, tabarkalla. Loola nag bu ca boolee yor xet googa ba noppi, ndekete sax loola nekkutoon lu dagan, la ko wax di lekk du alal ju dagan, liggéey bu xaraam lañ ko liggéeyee, te foofa lay mujj. Loola misaal la. Moo kon lu nit di wut na ko xam.
Yére yi ngay wut, boo koy wut na nga ko, loo mën a wut na nga ko xam rek. Ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane gis nga nag addunaa ngi nii, moo tax jooy jot na de. Képp ku bëgg a jooy de bay boo nga jooy, ndax maanaam nit bu faatoo ñu di ko denc, bul gis ki faatu. Waaw Moodu Jóob tabarkàlla, buñ ko doon waajal nii, Yàlla ko Yàlla yokku wér, mu tëdd, bul gis Moodu Jóob, bul jàpp ne Moodu Jóob a tëdd, yow xoolal sa bopp, ndax yow da ngay ñëw. Waaw, lépp luñ ko defal rek dee ko xool, dee xam ne man nii fii laay jaar, nii lañ may tërale, gaa yi waraat ma nii, ñu jàpp ma dugal ma ci bàmmeel bi nii nangam. Waaw, yow gisal sa bopp rek. Waaw, boo rombee yére yu ñu sànni mu ca sën ba, xoolal yére yi ko sol di ci tiitaru. Waaw, naan ñii maa leen ëpp nangam, nang maa leen gën a jekk, maa leen gën a def nangam. Xoolal yére yi ci sën ba nga xam ne mook sa yére yi benn rek la, fa la mujj. Waaw, lekk gu neex ngay ñaawal naan ñun ay noobal lañ, ñun lii la ñuy lekk nangam, yéen seen kër mbaxal la ñuy reere, yéen nangam nangam nangam. Bu ñu ubbi woon fonce yi ñoo yem. Waaw, ñoo yem. Yàlla musal, Yàlla musal ci musal leen. Nee na wa minha bokk na ca, nee na Abu Hurayra nee na bi yonente ba xeeloo ñu bare bare ñi taxawoon, yonente bi da doon waaraate, da ko daa def lu bari nag, mooy ànd ak nit ba ca dara mu jekk-jekk ndeysaan tabarkàlla di waaraate. Waaw, di waaraate. Mas naa gis, mas naa ànd ak ñoom dem ba ca sën ba, tabarkàlla, gis ab bàyyi ma bu dee ba ni ko olof waxe, dee ba ngolli tànk ba ay sax di génn. Mu ne waaw, borom xar mii de xanaa soxlaa ko. Ñu ne ko ah, yonente bi de kii ñàkk koo soxlaa tax mu sànni ko fii. Mu ne moo ne ni àdduna soo fa Yàlla day, ni àdduna xeeboo ci Yàlla moo raw nii, maanaam àdduna ni mu ñàkkee solo fa Yàlla. Allahu akbar. Wa minha bokk na ca, ñu daanale xissa bi, bokk na ca suufeeg àdduna, annahu naka moom kaana nekk, kaana amoon na fi zamani Isa, ci jamono yonent Yàlla Isa alayhi salaam, salaasatu ñett saafi saairina ñu di way dox fii tariqin ci aw yoon, fa wajadu ñu daal di fekk kanzan am koom, am ndàmm. Waaw, mooy alal ju ñu for. Fa qaalu ñu ne fal yem si na dem waaxidun kenn, na dox lay firi waaye na dem mooy maanaam yi, na dem waaxidun kenn min naa ci ñun, yashtari jënd, yashtari la na jëndal ñu taaman aw ñam. Fa mada mu daal di dem ahadum kenn ci ñoom li yashtariya lahum ngir mu jëndal leen taaman aw ñam. Fa xaala mu daal di wax moom waa ji fii nafsihi ci am xelam rek ne assawaabu li jub daal an ajxala mooy ma def lahuma ñeel leen ñoom ñaar summan tooke fi taami ci ñam mi, mooy posan, li yaakulaahu ngir ñu lekk ko ñoom ñaar, fa yamuutaa ñuy dee, wa an fari su ko dee man ma wéetoo ana man dong bil kansi ci ndàmm li ci koom mi doonuhuma walis ñoom ñaar. Fa faala mu daal di def loola, wa jaxala mu daal di def lahuma ñeel leen ñoom ñaar summan tooke fi taami ci ñam ba. Wa tafaxa daal di kompaloo dëppoo ar rajulaani ñaari gaa yi ci des ne annahu ndaka li am ba am daal mooy isaa wasala bu agsee ilayhima jëm ci ñoom ñaar qatalaahu ñu gaaw ko rey, wan farada ñu daal di wéetoo bil kansi ca ndàmm la doonahu walis ko moom waaj. Xaala falamma wasala ba mu agsee lahuma ñeel leen ñoom ñaar bi taami ci ànd ak ñam wa almasmoom ba di bu ñu posane, qatalaahu ñu gaaw njëkkante rey ko, wa akalaahu ñu daal di lekk ñam wa, fa maata ñu daal di faatu ñoom ñaar. Fajtaasa daal di romb, day firi daal di jéggi Isa yonente Yàlla Isa alayhi salaam bi dalika al mawdii ci boobee barab, maxal xawaari yi na ànd ak ay saxaabaam, mooy ña ko toppoon ay dongaam, noonu lañ daa wooyee. Waaw, loolu moo nekk seen tur xawaari yin. Qaala al xawaariyuuna nahnu ansaarullah ci alquran suratu Saf. Fa qassa mu daal di nettali alayhim ca xawaari yoone yi alqasasa nettali ba. Suma qaala topp mu wax ne haadihi dunya addunaa ngi nii, fanzuru xool leen kayfa qatalat naka la raye haulaai salaasa ñetti gaa ñii, wa baqiyat mu des min baanim seen ginnaaw di wéy. Waaw, fas yéene keneen ku mu rey. Waylun toroxte li man ñeel na képp koo xam ne talabat dunya sàkku na àdduna, wa amsilatuha ay misaalam moom àdduna ay niralam aksaru moo ëpp min an tuzkara ci ba def ko tudd fi hadihi al waraqaat ci kayit yu gàtt yi rek. Xam nga sëñ bi dalaa waxoon ne la dinaa la indil yenn ci misaal yi àdduna, mu ne ay misaalam nag daa baree bari ba wax dëgg Yàlla mënee suta indi lépp. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam nee na dafa nettali ne dafa am ñett ñoo xam ne dañoo àndoon cib tukki, ñu dox moom yaakaar ñu daal di for alal ju baree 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 bare. Comme dañoo xiif ñu daan ne waaw kenn ci nun na jël tuuti ci alal ji dem jëndal ñu ak lekk ñu lekk ndax xiif nañu. Kenn ki daal di jël dem ca marché ba di jënd ba mu yàgg seytaane jax-jaxal ko, mu daal ne man de ni may def mooy damay jënd ak lekk posé na ko, su ma leen ko joxee ñoom ñaar bu ñu ko lekkee dee alal ji ma moom ko. Wax dëgg lu ñett war a séddoo bu ko kenn moom ko moo gën a oom. Jamono jooju ndeke da ñaara ñam bàyyi tamit ñaari gaayam ya ñoom it nee nañ waaw kii daal bu ñu indilee lekk gi rek bu ko tegee dañ ko gaaw rey.
Buñ ko reyee ñu séddoo ko ñun ñaar, ndax séddoo ñaar moo ëpp ñett di séddoo. Gis nga àdduna de. Ba mu jëndee lekk gi def ci posan ñëw teg, laataa muy wax rek gaa yi son ko rey. Waaw, jàpp na léegi alal ji ñoo ko moom. Ñoom it dañu daal di jël lekk ga daal koy lekk daal di dee. Yonent Yàlla Isa ndeysaan daal fay romb ànd ak ay dongaam, daal leen di nettali xissa bii, daal ne la gis ngeen àdduna de, gis nga ni mel. Ñett ñëpp àdduna fexe na ba yongu leen, jay leen, fexe ba rey leen, ba nëpp àdduna moom mi ngi des di wéy rek. Kon nag képp koo xam ne àdduna dong ko yitteel, kooku daal ca dëgg-dëgg nag tuskare ñeel na ko. Waaw, misaal yi nag nee na ëpp na lii moom sëriñ bi tabarkàlla. Kon bu ëllëgee dañuy tàmbale ci faslun fi taxdiri min xubbi dunya, mooy buntu bi muy jàngalee wattandiku bëgg àdduna. Assalaamu aleykum.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.